Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan di àndante yéen, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di baalu ñëpp àq ci bis bu sell bi ñu jógee muy weeru tabaski bi, ñuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax, ndax jàmm lépp ci jàmm ci la. Yaakaar naa réew mi ñu nekk di Sénégal jàmm ci la xaj. Waaye maa ngi nuyu le grand cadreur Dio, suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Omar Saliou, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal. Waaye maa ngi nuyu koo xam ne kenn la ci man mi Bambo wala solution, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Yaakaar naa ni sëriñ ci bari nañ te waaye dañoo utee. Bambo maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, sama waajooju maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, tey maa ngi fii dalal koo xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootu ko lam-lamee ci làmb, muy kan? Muy Kaaw Cissé. Bu nekk Kaaw Cissé xel day dem ci lu bari, ndax Kaaw Cissé si bëre ba, Kaaw Cissé si ambiance bi daan ñëwee làmb, Kaaw Cissé si mbër mi, xeetu mbëre bi mu daan bëree, muy Yàlla suñu borom, comme lu may wax sasu rek, destin nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Yàlla suñu tegoon ko benn nattu boobu ba léegi gisaatuñu ko ci làmb. Kaaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, yaay see, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, xam nga, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na suuf sedd si koom ak képp ku mu fa fekk. Ñun nag waa Dalifort fan yi dañoo am dëj quoi, suñu benn mbokk mbër boo xam ne moo fi wàññeeku, muy Kayre Junior numéro 2. Ñu ngi koy ñaanal suuf sedd si koom baax a baax a baax. Di nuyu waa Dalifort yëpp nag, cat ba cat, di nuyu waa Yaraax yëpp. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp nag, di nuyu waa monde de la lutte bi yëpp. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp waaw.
Boobu ba léegi Kaaw Cissé ñu gis mu jékki-jékki amoon ay jafe-jafe, ñu bëri ñabatu lamb yëpp daal di koy naqarlu mu nekk nga nekk fa nekkin boo xamante neexul kenn si lamb, côté nekkin bi foofu est-ce que wax nekk?
Waaw, ay tolof tolof laa amee woon quoi, ak am nga ndogalu Yàlla la moo ñëwoon sama kaw, man nangu ko. Waaw, dama amoon blessure ba ma wëree noonu, ma amaat problème, ñu arrêté ma si problème boo xam ne defuma, waxuma, yëguma, xaw ma nu mu demee, ñu arrêté ma si, déféré ma si ba ma def fa 2 ans 6 mois si kaso bi. Fan yi paas nii laa génn, yàggul dara. Affaire boobu maa ngi koy nakarlu ba tey ba suba, maa ngi koy nakarlu, amul dara lu ma si neex. Nuñ ma arrêté neexuma, nuñ ma defeeree neexuma, nuñ ma bàyyee tamit neexuma, ndax dañoo xëy xëy jàpp ma, defeere ma, xëy xëy bàyyi ma ne ma ñibbil, jugé wuñ ma, defuñu ma dara. Moo tax amul dara lu ma si neex si problème bi waaw.
Jugé wuñ def da nga xëy xëy jot la libéré la.
Jugé wuñ ma, defuñu ma dara. Enquête lañ ma woo, jékki saa yi xëy xëy fekk ma may entraînement matin bi, ñu ne ma kaay noo tudd, ma wax leen sama tur, ñu ne ma kañ nga fi ñëw, ma wax leen, ñu ne ma jël say bagage, bàyyi nañ la, demal ñibbi. Nii laa si toll waaw.
Mais boobu léegi amoo benn poursuite toppatoo si xool, xam nga, parce que toog ngay ndaw nekk toog 2 ans 6 mois nga nekk ñu ti arrêté la ko, waroon la mën a am loo xam ne nga dédommage wala loolu moins kat ñu wax la loo xamante ni yaakaar naa ni war na mën a tax nga mën a nekk nit soulagé wu génn, boo génnee nga mën a am loo mën a wax say mbokk.
Xam nga bu doon pays bu am yoon la, dëkku justice, samay droit dañ ma koy jox, dañ ma koy fay, mais dëkk bi du dëkkum yoon. Man mii tëdd 2 ans 6 mois, ñu xëy xëy ne ma ñibbil. Gis naa booy boo xam ne def na fa 5 ans, ñu àtte ko, tëj ko 15 jours, mu perte 4 ans, 4 ans 11 mois yi moom da ko perte. Gis naa ko fa def 8 ans, mu xëy xëy tamit ñu bàyyi ko ne ko ñibbil. Ñii ay 6 ans lañ fay def, dañuy xëy xëy ne la ñibbil, te duñ la jox fukki dërëm. Loo war looy jëndee café sax duñ la ko jox booy ñibbi. Te yow temps boobu ngay nekk foofu yëpp, yow sa xaalis yow yaa koy dundalee sa bopp. Dañ lay dugalal xaalis ci ngay jënd meew, suukar, café, lépp luy ravitaillement yow si biir kaso bi yow yaa koy yoral sa bopp. Ci ngay jënd ticket téléphone bi ngay woote, muy Orange muy Expresso, lépp yow yaa res sa bopp. Kon bu ñu demee ba tey jii ne dañ lay acquitté si problème boo xam ne yow xamoo nu mu demee, war nañu xool yow temps bi nga fa def yëpp, calculer lu toll noonu si xaalis, fay la ko, jox la ko muy dédommagement. Mais zéro, fukki dërëm booy jëndee café sax mbala paas duñ la ko jox, këyit kese lañ lay jox ne la ñibbil waaw.
Ba nga jël génnee gis ñëw Dalifort, gis sa xar rakk yi di bëri di bëri bëri, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, loolu dama si kontaan trop, ndax man loolu laa doon ñaan quoi. Ba ma doon bëre dama doon ñaan Dalifort am ay champion yu bëree bëri, pas benn mbër kese muy Kaaw Cissé. Te ñaan boobu tamit Yàlla def na am na quoi. Waaw, loolu laa doon ñaan.
Nga gis xale yi di bëre, ba nga génnee ñëw gis lamb fu lamb toll, noo gisee lamb?
Waaw, lamb ji dafa arrière. Yàlla dëgg la bëgg quoi, lamb ji dafa arrière, dafa taxaw fu mu ne nii, demul dikkul. Waaw, foog sponsor yi ñëw jàpp si, xam nga, pousse lamb ji mu dem waaw.
Loolu yax du tax nga ne lamb ji dafa arrière?
Lamb ji dafa arrière, fan yi dafa am problème. Problème bi li ko indi mooy mbër yu mag yi ñoom ñoo indi problème mu lamb ji. Dañ doon bëree, booy di topp seen ginnaaw, di si def lu ne, di si sonn suba ngoon. Macky Sall recevoir leen, ñu dem fa. Buñ fa demee nañ fa wax lu am fulla ak lu am fayda. Man moo Macky Sall woowee tey jii, su ma demee dama koy wax loo xam ne am na fulla, am na fayda, mais pas nekk foofu di fecc fecc yoo xam ne depuis kañ.
Ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, Gris Bordeaux, ñooñ noonu. Ñaata at ñu ngi fecc? 97 ba léegi yaa ngi fecc. Boo feccee kay ba at yi doy na. Président bu la woowee nga wax ko sa waa dëkk lu leen métti ak jeunesse bi lu leen métti. Lamb ji dafa am problème. Mais waxoo fa dara. Lu dul ay troisième mandat, ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn, loo xam ne Sénégal waroon na dépasser loolu. 2011 2012 gis nañ lu fi xew si problème mu troisième mandat bi. Yàlla dëgg la bëgg. Macky Sall moom moo fi woon nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Article 27 bi wax na ko. Loolu ñëpp xam nañ ko. Te 2011 ay nit a si dee, 2011 2012 bi ay nit ñoo si dee ñu bëree bëri. Kon tey jii bu ñu ñëwee ba fii ndakate problème bi réglé wul. Kon xaw ma ban Sénégal lañ ne. Man nag li ma koy digal mooy wax boobu mu teg ko si suuf. Àndaluma kenn nag, du moom du Sonko. Ba ma amee problème amul ku si taxaw ne libéré leen Kaaw Cissé. Booy yi ñoo doon wax libéré Kaaw Cissé, ñu ngi nii ñoo doon def ay ubbi seen groupe WhatsApp, xam nga, di si dox di si wax. Amul ku ma si seet si, muy Macky Sall muy Ousmane Sonko, nekkalum fi kenn. Man mbocc yi laa fi nekkal booy yi nii. Bu dee bëgg nañ dëkk bi, ñoom ñëpp nañ ko teg si yoon, wax dëgg te Yàlla tax, waaw.
Jàpp ngeen daal VIP bañ demee njabar làmb la làmb doon xaar si ñoom amul.
Li làmb doon xaar si ñoom waxuñu fa dara. Fecc lañ fa def, dem ñibbi ñëw tourner def seen benn point de presse. Loolu pour lan la, ban sens la am? Loolu amul sens. May wax ñu naan ay noo ñun luñ nekk ñun ñoo ko def suñu bopp, loolu amul. Fii nit ki lu mu doon dañ la puus, ku ñemee dañ laa diye, loolu la ñu wax. Defuñu fa dara, ñëpp leen mere, ñoom ñoo tax ñëpp bàyyi làmb ji. Léegi nag ñoom niñ bàyyee kii VIP, nañ ñëw jàppale booy ndaw yi nii, ñu puus booy ndaw yi te xam ne booy ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg, ñëw jàppale booy yi nii moo gën. Mais buñ ne mbër yi baaxuñu rek ñu bëgg boole ñëpp maas nun gi, boole ñoo xam ne seen yoon newu si. Tey jii am na ñoo xam ne ñun mbër yi gars yi ñëpp ñu bëgg. Am na ñu nekk Pastef bëgg nañu, am na ñu nekk APR bëgg nañu. Moo tax chaque jour ñun élément neutre la ñuy taxawee. Loolu mënut a ñàkk, foog ñu taxawee élément neutre. Ndax da ngay gis sa ñaari gaayen, kii nekk Pastef, kii nekk APR, ñoom ñaar ñëpp ñu lay supporter di sonn si yow. Nooy def bu boobaa yow? Si digg bi rek nga mun a taxaw, mais pas ñuy taxaw di def ay point de presse naan Macky Sall lu mu def ànd nañ si, dugg na fii génn na fii. Yow kaso baa ngi fees dell ay boy yoo xam ne ay innocent yoo xam ne defuñu waxuñu. Balla Gaye am na ay supporters am yu bëri yu nekk si biir jeel bi. Boy Niang noonu, Eumeu Sène noonu, Gris Bordeaux noonu. Nañu wax si boy yooyu ba pare. Boo di bëree booy ci biir kaso bi seen xaalis la ñuy jël lu ñu war a lekkee di ko teg. Jël seen lu ñu yor lu ñu war a solo, muy yére muy tubéy, lépp la ñuy teg ay dàll. Kon boo leen demetee si président wax leen ko nag geesu ñu caabi féetee ginnaaw. Man si loolu laa leen di wax, mais pas ay taxaw fi def ay point de presse yooyu amul sens. 2011 bi Ablaye Wade di waaj a jeexal, ñun ñuy wowoon nañu ak ñoom mook Singili Wade ak gaa yëpp. Jour boobu ñun ak ñoom Papa Sow ñoo fa newoon ak mbër yi mag yi nii yëpp. Lan moo tax président bu dem ba xam nga dernier mandat am buy waaj a jeex rek mu woo mbër yi naan non dam leen di defaral lii, dam leen di defaral lee. Ablaye Wade waxoon nañ lu mel nii ñun 2 milliards la ñu proposé woon, daf ñuy montel benn crédit mutuel, xam nga, defaral ñu ay terrain Tivaouane Peulh. Loolu ñëpp yëgoon nañ ko fii, amul ku koy yëgul. Affaire yi ba nii mu ngi nii dafa nax saay, gisaatuñ si dara. Comme ñiy dem tamit noonu lay demee rek, bu élection yi jàllee nii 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 gan gi da leen di fàttewaat, ak ku fi munti toog tamit da leen di fàtte, da leen di xooj ci biir. Man moo tax bi gars yi di wax man maye leen dew ma, ndax 2011 nii lañ ñu defoon. Photo yaa ngi fii, Singili Wade, Ablaye Wade, ñu nag ñëpp ay Zos, ay Papa Sow, gars yëpp ba ñuy def affaire fii buntu bureau CNG stade Léopold fees dell. Boobu tamit Ablaye Wade lii la ñu proposé woon. Tey Macky Sall ñëwaat proposé lu ñu lu mel noonu.
Xam ne tamit jotul tamit mbëri te xool seen taxawaay, parce que mbër gouvernement bi bu demee bay waaj a daanu rek woo ak lu mbër njabootu mbër ñu daal di ñëw. Ba pare gis nañ si yenn mbër yu bëri ñu ngi leen di duut baaraamu tuuma ci nervi bi.
Waaw, loolu lu am la, loolu bu ko kenn weddi, nervi am na. Nervi mooy ñu ñuy fay xaalis ñuy daw di dóor booy, te loolu du yoon. Te boo amee combat booy ñooy sonn si yow. Problème yi am Sénégal kenn mënul wax lan la. Mbër yu mag yi ñoom dafa am loo xam ne dañ koy jaawale. Lamb ak politique du benn. Public bu lay topp si lamb ak public bu politique bi dafa ute. Loolu si côté yëpp la tamit, muy si diine bi. Lamb ak kii nii politique ak diine tamit du benn. Mun nga nekk sëriñ am ay taalibe, mais tey jii politique bu jotee taalibe yi dañuy xool ku leen neex votel ko. Mbër bi tamit noonu. Mbër yooyu noonu yëpp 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 fuñ mbër yooyu yëpp keroog doon taxaw naan kontaan nañ si Macky Sall. Ñoom seen town yëpp dañ fa gagné Macky Sall. Ñoom fu ñu nekk yëpp Macky Sall gagné wu fa. Muy Géejawaay, muy ay Parcelles, xam nga, muy ay Pikine, yooyu yëpp dañ fa opposition moo fa gagné. Kon lamb ak politique du benn, dafa wute. Bul defee ne public bu lay topp si lamb ji, boo demee si politique bi ñooñu dañ lay topp. Ça fait deux. Ñoom loolu la ñuy jaawale te loolu amul sens. Antoine Félix Diome tamit, man booy ñu rey nii daf ma métti de. Manifestation yi 2021 bi si biir kaso bi la ma fekk. Man ay troisième mandat yëpp ñoruma.
Yu ñuy wax nii nii yooyu yëpp ñor man xam nga lu ma ñor. Booy ñu dóor bal ñuy dee nii comme ku tiim say weñ di rey, man loolu moo ma ñor instant yi. Ak innocent yi nekk si kaso bi nañ leen àtte. Ñu lay téye benn diir boo xam ne doo xam kañ la. Placé la mandat dépôt. Ki la placé mandat dépôt sax moom après da lay woo enquête. Fàtte yow jour bi nga fa ñëw, moom moo lay naan yow ban jour laa la placé mandat dépôt si koo xam ne moo yor say dossier. Loolu fan lañ koy waxee? Ñun si yooyu la ñuy wax fu mu ne nii, mais pas ay troisième mandat ak leneen ak leneen, waaw.
Bu ñëwee si carrière bi nag, yaakaar naa ne parce que yaakaar naa ne axlu làmb namm nañ ko ci Kaw Cissé.
Waaw, axlu làmb moom namm nañ Kaw Cissé, man tamit maa leen gën a namm quoi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defaral ñu jàmm, xam nga, sàmm ñu ba si kanam a kanam. Yaa ngi dégg, ba Yàlla def ñu am combat, ci la ñuy xam lépp dëgg la. Bu boobaa dañu xam ne ñu war a ñëw nag ñëw nañ.
Ña nga jàpp instant yi ñoo seen potentiel adversaire?
Ñëpp ñooy sama adversaire, bàyyiwuma kenn. Dalifort Yaraax kese laa fi bàyyi, man ñëpp laay bëreel, ñun amuñu yooyu ay 100% yi 200% yoo xam ne dëgguwul, kii day jaar nii di wax, kii jaar nii di wax, ñun newuñu si yooyu.
Sa diggante ak Baye Mandione Junior nag?
Combat déggoolum la, man bañuma kenn, man ku ñëw ma jël avance, bu ñëw ma jël, namuma dara instant yi, lamb rek laay xaar, voilà.
Waaye mais jàpp nga am nga ñoo xam ne jàpp nga ñii ñooy seen potentiel adversaire, ñii ñoom war nañ jàpp ñoom ak Kaw Cissé nga, parce que Kaw Cissé nag dafa toog benn diir boo xam nekkul ci làmb, mu ñëw amateur yi namm ko, moom mu namm làmb, war na am adversaire yoo xam ñii ay potentiel adversaire am la.
Moo tax may la fu mu ne nii man taamuwuma instant yi, débutant la, lu ñuy naan débutant, damay door a commencé nii nii nii, bañu ma Samba, bañu ma Demba, muy Ibou Saaro, muy Malick Ñaawo, bañu ma si kenn. Ku munti ñëw muy Yoro Passami, ku munti ñëw ma bëre, kenn laa bañul, muy Jérémie, gaa yëpp ku ñëw ma bëre, bañu ma dara. Maire bi laa bëgg dimbali, loolu mooy sama projet, man si loolu laay xaree instant yi, loolu laay jaayante, waaw.
Mais yaakaar naa bëgg a génn tamit am nga règlement bi nga xam ne CNG daal teg na ko.
Muy ban règlement?
Ah, gisoo règlement bi boo bëgg a génne ba léegi dekkaat ci làmb xamoo règlement bi CNG teg.
Non.
Noo gisee léegi CNG bi ni muy doxee ak bëri?
CNG nu muy doxee ak mbër yi mooy injustice rek. Sénégal moom lépp injustice la, côté yëpp. Bu dee comme lu ñu aj booy yi nii ñoom Ada Fass, loolu injustice la. Nu ñu ajee Ada Fass Zarko ay injustice la. Munoo dagg nit ki xaalis ba pare aj ko. Bul laal tamit, xoolal keroog luñ ko def, mu bëre ba pare ñu jox ko 10 000 si grand combat. Yooyu yëpp dafa ëpp, yooyu yëpp gars yi dañ si war a jóg. Mais mbër yi ñoo manqué wul, loolee seen problème. Mbër yi ñoo nekkul benn si boppam, ñii dañuy jaar nii, ñii jaar nii. Mbër yi tey jii si lool seen suñu combat loolu la, mais pas ay dem di feccal ay Macky Sall. Loolu la ñu war a njëkk wax ba pare, wax si arène nationale bi, wax si sponsor yi ni làmb ji taxawee, gars yi jóg si. Macky Sall bu bëggoon làmb ji jógaat léegi-léegi day jógaat. Sponsor yi fi nekk, ku si nekk moom mooy borom dëkk bi, da lay ne far force da ngay jàppale jeunesse bi. Waaw, nga ñëw sponsoré làmb ji, affaire yi jóg.
Mais noo gisee tamit di yaakaar naa ne foofu laay jeexalee mooy li nga xamante ne ni mooy natt bu daloon nga xam ne mooy Ada Fass, mu daal ko ba ñu bëri ne Ada Fass succès bi moo la attanul, ñi naan Ada Fass dafa topp xelum xale, affaire yooyu ba amoon la wax si.
Waaw, am na nit yoo xam ne ay njig jigéen lañu quoi, lu leen dal da leen di dalaat, noonu la fa demee. Mais du affaire de succès, du affaire de dara. Lamb moo mel noonu quoi, boo si nekkee da ngay gis nit bu ne, mais xam nga gars yi dañuy wax lu ne, ay del xool fi ngay toog, del xool ñi ngay àndal. Tey jii Yàlla mooy boole ay nit, te mbër bi xam nga mbër dafa am bayre quoi, loolu Yàlla da koy def, ku nekkay ñëw si moom. Tey jii nit yi ñëw si yow, yow mënoo dàq ñëpp, mënut a ne. Nit ki bu ñëwee si yow ak nu mu munti mel di nga ko jéem a gérer, xam nga, calmer ko. Ñun tey jii dañuy fekk ay nit yoo xam ne dañuy nekk si leneen naka sudul noonu, ñu jël leen, xam nga, encadré leen. Léeg-léeg dañ lay yóbbu di la entraînement loo, dugal la mbapat ngay bëree, nga dem ba bëre arène, fekk yow yaa ngi woon ci leneen. Léegi nag mbër boobu ngay àndal moo la indiwaat ba defar la, xam nga, génne la si milieu bi, indi la si beneen milieu boo xam ne teg la si yoon. Mais buñ ne mbër yi xam nga ay bandi lañu, ñii la ñuy àndal, dugg na fii, génn na fii, yooyu amul sens, nañ bàyyi yooyu.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, waaw.
Tàggoo rek.
Waaw, maa ngi ñaanal nag Siré Biridel quoi. Loolu moom suñu problème la, ñun waa Dalifort yëpp ñu ngi siy woo ñëpp. Koo xam ne xam nga moom it comme problème yi nii dañ ko arrêté defeere ko si loo xam ne koo xam ne daan doole kese la xam, liggéey wàcc jaamu Yàlla, gàllem mu ngi nii, magu Antu Njaay la. Nañ ko bàyyi te Yàlla tax nu mu gën a gaawee. Yuñ koy wax noonu doxu si waxu si liggéeyam la nekk ba ñu arrêté ko si defeere ko. Sénégal moo amul yoon, loolu dañ koy wax. Sénégal amul yoon, bu amoon yoon bërëb boobu dañ koy bàyyi. Mais ñu ngi koy ñaanal nag ba fu ñaan yem. Ñu ngi ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw ñëpp nag. Di wax ni garde yi, yéen détenu yi seen booy lañu, seen rakk lañu, seen jarbaat lañu, jàppale leen booy yi. Détenu yi chaque jour mooy lu may wax rek, demul dikkul, chaque jour mu ngi si kaso bi, yow garde bi yaa ngi dem, yaa ngi dikk, yaa ngi say njaboot ak ñëpp. Kon am leen yërmande si booy yi. Am na garde yoo xam ne man chaque jour maa ngi déggante ak ñoom ci biir kaso bi tamit noonu, dañ ma doon ñaanal ba Yàlla def li gën. Kon bu dara ñaaw quoi, bu dara ñaaw.
Du garde yëpp a soxor nag quoi. Waaw, du garde yëpp a soxor, am na ñoo xam ne dañoo baax. Mais fan yi daa am problème bu ma dégg quoi, dañ ma woo am benn problème bu ñu ma wax bu garaaw. Moo tax xam nga foog ma wax si mu demee nii. Te kooku sama booy la, sama lépp la. Ba may door a yegg si tamit xam nga jàppale na ma foofu, jox ma place bu baax, di ma tette, teg ma lépp si yoon. Kon tey ji lu mel noonu bu ko dalee ci biir foofu, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér gi yaram baax a baax.